Jëpp di fësal rek ne ñu xam ne kon dañoo àddu ci mbirum coronavirus bi ñu leen di wër. Loole nag ñu tudd ci kenn ci ku ràññee nañu ko lool ci dëkk bi ci ay waxtaan yu da koy def jëmee ko Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba. Serigne Gana Messere, maa ngi lay nuyu.
Waaw Pape Saer, maa ngi lay ziar, na nga def?
Waaw, ñu ngi lay nuyu. Ñu jot ay xibaar yuy waxe ne section de recherche daf lay wër, ndax xibaar boobu yow egsi na ci yow?
Jërëjëf, noo ngi lay nuyu. Loolu léegi laa ko yëg, Pape Saer. Man maa ngi toog nii, xam nga man duma suivre yooyu. Dañu toog nii léegi wax waa Dakar, wax naa leen ko parce que Dakar Actu ñoo ko def. Wax naa leen na ngeen ko dindi léegi nii parce que nit bi wax day wax lu ko wóor. Man maa ngi sama kër, fi laa yendu, kenn woowu ma, kenn convoqué lu ñu may convoqué, lu ma def lu ñu may convoqué, wala xanaa am ñoom bu ñu may convoqué ñoom ñoo koy wax, wala ñoom ñi may convoqué ñoo may woo. Ah, yëguma ko, léegi laa toog nii rek nit ñi di ma woo fenn fu nekk, kenn du ma woo naa ma dañu def ci internet bi ne Gana brigade de recherche def ko convoqué. Ma ne ko yëguma ko. Après laa leen woo, ñu naan ma information bi xaw ma Touba leen ko jëlee nanga ma ne leen boo leen man Touba laa dëkk, maa yéen fi bokk nekk. Boo leen amee, boo leen bëggee lu leer, bu ñu leen waxee da ngeen di woote. Am na seen moromi journaliste yoo xam ne bañ ko déggee dañoo woote laaj ma, ma ne leen yëguma ko, maa ngi nii sama kër toog. Ah, mais lan la bëgg sa li ngay jaay jar la wala bëgg nangam jar na fenn. Ah, doo wax dëgg, lan moo ci indi yooyu? Ah, ak bu Gana Messere bu ko brigade de recherche woo ñoom lu ci yoonu waa Dakar ak lu ci seen yoon. Ah, nañ génne seen titre boobu ñu titre Gana Messere di wax seen wax yi, génne ma ci seen programme yooyu. Dégg nga, loolu man nañ ko dégager. Lu ma fi nekk naan dégg site bi mooy Dakar Actu ñoo ko dugal, nañ ma ci génne léegi rapidement. Wax naa leen ko te ñoom jot naa seen kilifa gi nii léegi, nee naa ko ngeen génne ma ci seen yooyu, sinon defoo leen ko suba moo presse bépp wax leen ngeen bàyyi seen wax yu dul dëgg yi, parce que mënoo leen a nekk ci kaw nit ñi di leen MRD. Bu leen neexee ne xalifa général nanga, bu leen neexee ne diw sàngam, bu leen neexee ne diw sàngam. Dégg nga, man nag pesum gémmiñ la borom a koy fajee boobu nañ ko set wicc léegi di rapidement. Wax naa ne ko ñoom laay wax ak ñoom, yëguma ko, xaw ma ko, lu xew, lan moo xew lu ñu convoqué Gana Messere, lu Gana Messere def dañ ko convoqué ab brigade de recherche, lan la? Ak bu ñu ma convoqué woon ñoom lu ci seen yoon, xanaa dañu nekk ba ma dem ba ñëw ñu door na Gana Messere convoqué nañ ko. Nañ ma ci dindi. Loolu la Pape Saer, loolu léegi laa ko yëg. Yëguma ko woon, léegi laa ko yëg nii, dans 10 minutes la ma nit ñi woo fenn di ma ko wax.
Ñu gis ne convoqué woon nañ kii di Abdoulaye Mbaye Pekh, ndax jàppoo ne loolee jëm ci wàllu jàngoro ji moo tax ñu la ciy tudd yow?
Yëguma ko woon sax, man yëguma woon ne convoqué woon nañ Abdoulaye Mbaye Pekh. Man du ma topp information yow kii Pape Saer. Man sëñ Touba laay gëstu, ci laa nekk, moom laa xam, xaw ma ci yooyu dara, aw ma Facebook, aw ma internet, xaw ma lu mu doon, lu mu doon dañuy ñëw face à face wax ma ko, wala ñu woo ma directement wax ma ko. Yëguma loolu, yëguma woon ne sax convoqué nañ Ablaye Mbaye Pekh. Mais Ablaye Mbaye Pekh du Gana Messere encore. Gana Messere Gana Messere la tudd, Ablaye Mbaye Pekh Ablaye Mbaye Pekh la tudd. Lan la Gana Messere, ñu bokk sëñ Touba di ay taalibe bi, mais lu leen relier ci bu ñu convoqué Ablaye Mbaye Pekh mooy lañ cee war a daal Gana Messere, c'est pourquoi lu waral loolu?
Jàngoro corona ji ñu ci tudd xëy na am loo ci wax.
Waaw, Jàngoro corona ji duñ ci tudd leen gaa. Jàngoro corona ji, man li ma wax leer na, Yàlla mooy rey. Aynama takunu yudrikkumul mawtu kuntum fi burujin mushayyada, foo leen nekk dee fekk leen fa, dee mën na su ko daw. Mais nag al wiqaayatu xayrun minal ilaaj, fegu moo gën faju. Na ngeen fegu. Ah, li ñi ko jiite te xam ko nañ ci wax, fu mu doon ñu wax ko nit ñi, bu ñu waree baare ñu baare ko, bu ñu waree tere ñu tere, moo gën ba médecin après la mort. Loolu man waxoon naa ko, loolu laa wax.
Jërëjëf, ñu ngi lay sant la gërëm.
Ah, jërëjëf.
Jërëjëf Serigne Gana Messere, sant ko gërëm ko bu baax a baax ci leeral yooyu le. Kon mu doon ab xibaar bu kon noonu mu ko waxee dafa jëpp nañ ñuy xamle rek ne moom yi kon ci leeral yooyu mu indi moom bokk na ci ñun tuddoon ne ñu ngi koy wër moom Gana Messere, waaye itam keneen ku tuddoon nañu ko itam di Moustapha Messere, moom itam tuddoon nañu ne dañu koy wër, moom itam jokkoon nañu ak moom, jot nañu ko, moom itam nee na yëgul fenn fu ñu koy wëree te dawul nëbbatuwul, ndax lay firnde la mooy ba ñu ko woowee jot nañu ko ci suñu wàll bopp mu leer la lu ñu mel. Kii di Abdoulaye Mbaye Pekh nag moom dem na wuy ji, waaye nag moom la mu jot a leeral ca kanamu ñii di takk der ya nekk ca section de recherche mooy kàddu yooyu mu yëkkati woon ci jamono ji ñu doon amal xew jagleel ko Serigne Mouhamadou Amine Bara Mbacké. Moom nag loolee nga xam ne kon moom la fa waxoon dañoo benn ay waxam, taskatu xibaar yi la ne ñoom ñoo benn ay waxam ne moom musul wax ne jàngoro ji amul Touba. La mu wax moom mooy ne jàngoro ji dafa gis ñu bind ne jàngoro ji Touba la dëkk, mun leen jàngoro ji dëkkul Touba, Serigne Touba moo dëkk Touba. Kon loolee mooy kàddu Serigne Abdoulaye Mbaye Pekh ci ginnaaw bu mu demee ci kanamu takk der yooyu le mbokk yi.